Salaam la famille, j'espère que yéen si jàmm bu baax a baax sama gars yi. Encore une fois, tey sama vidéo tey bi moom dina xaw a am link tuuti ak vidéo bi jàll, parce que li tax mooy li ma leen doon wax, résultat bi moo nekk nii. Mooy ki nga xam ne si moo di Oumy Mbaye, li mu nar a dund ci souffrance, li mu nar a dund ci métit ci diggante ak ki nga xam ne si moo di Paco. Parce que gis ngeen ne tey ki nga xam ne si ne moo di Sasa taxaw na ci kanamu Ali Mamadou, xam ne carrément lam nekkoon dara du ci dëgg, sëfal ko pour mu may ko baatam. Gis ngeen réaction bi Ali Mamadou am, parce que moom du góor bu baax. Te it en plus que jamono jii nii xolam day metti, day sot, parce que fi ko mère bi jaarale ak ba mu agsi fii ak mu xalaat li koy xaar ci ex-femme bi nga xam ne si ne moo di tubaab bi. Xam ngeen ne kooku moom day divorcé wa ilaa sax du ci yem, mais dana yàq Ali Mamadou ay papiers à France ba dootu fa jar dërëm, wala bis bu tegee tànkam France dina ko tëjlu ba Ali Mamadou dootu génn. Loolu nag fayuk Ali Mamadou la, parce que góor yàlla dëgg waroo nangu ñuy toroxal jigéen ci sa kanam, di ko jël di ko humilier, jël xelam ba mu topp la ba loo ko teg mu nangu ko, loo ko teg mu tegoo ko, lépp nga accepté ko, ànd ci ak yaayam ba lii lépp am. Kon tey Ali Mamadou dafa mérito fay gi nga xam ne si ne moo ko nar a dal, muy benn bu delloo France dañ ko tëj, wala ñu yàq ay kayitam dootu dellu France, wa ilaa dina perte jabaram, perte ñaari jabaram, perte liggéeyam, nekk ci dëkk bi nag di toltolaanu doon ko torox ba faaw. Parce que képp ku def lu bon xalaa kulli année ni nga ko gis, rawatina nga def ko ki nga xam ne moo di jigéen nga xam ne si ne dafa néew doole ci côté yu baree baree bari. Kon tey lii ak fayam la, te fay gu mérito la. Mais ki nga xam ne si ne moo di Ali Mamadou, Paco, Sasa, Oumy Mbaye, perdant bu mag bi dëgg-dëgg, toujours ma leen koy wax, mooy ki nga xam ne si ne moo di Oumy Mbaye. Oumy Mbaye moom problème am moom ni perte dafa doy waar trop, parce que Sasa, ki nga xam ne moo di Paco moo la bëgg, Ami Mbaye mi ngi bëgg ki nga xam ne moo di Paco. Bu yemoon ci bëgg Paco rek mu neex, mais Paco jamono bi mu jëlee Ami Mbaye daf ko trompé, ëmbal ko, léegi war a delluwaat ci ki nga xam ne moo di Sasa, parce que ñoom ñaar ñëpp ñi ngi nekk en grossesse. Paco mënut a takk ki nga xam ne si ne moo di Ami Mbaye jamono ji, ki nga xam ne si ne moo di Sasa tamit mën a guddal divorcé, Paco mënu koo takk. Bu Oumy Mbaye di am doom ak bi Sasa di amee doom du sori wante woo. Bu boobaa nag ki nga xam si ne moo di Sasa kee dana ko may baatam par A ou par B. Oumy Mbaye tamit kee mën na koo takk jamono boobu noonu. Léegi jamono boobu Paco war a def soo am, war a jàkkaarloog ñaari femmes yi, ñu ñaar ñëpp disponible ci kanamam, libre ci kanamam. Lan moo nar a doon choix ki nga xam ne moo di Paco? Ñaar moo fi nar a am: benn, ngor wala mbëggeel. Ñaari choix rek la am, muy ngor wala mbëggeel. Bu dee ngor, fan lay jëm? Muy ki nga xam si ne moo di Oumy Mbaye, nga xam si ne da nga koo tooñ, yàqu àddina muy jigéen ngir bëgg la kese moo taxoon mu toppal ba nga def ko li nga ko def. Kooku ngor nga mën a ànd ak moom, retourné wu jël ko takk ko ànd ak moom. Deuxième chose, nga topp sa mbëggeel, dellu ci Sasa, parce que moom nga bëggoon, moom nga miin. Kooku moom mbëggeel rek moo la fa mën a yóbbuwaat. Mais bu dee ngor, toroxal nañ la ci côté bu ne, ay parents toroxal nañ la, liggéey nañ ko moom ci jëmam ba mu lay toroxal. Léegi nag bëgg leen a laaj yéen, lan mooy seen choix ci diggante bii nii? Ndax kii di Paco dafa war a topp ngoram wala dafa war a topp mbëggeelam? Parce que ñaar yi rek moo fi am, ngor wala mbëggeel. Maa ngi leen di xaar ci commentaire yi nag, ngeen jox ma seen avis, ban gis-gis ngeen ci am. Yéen ñi nga xam ne si nag mën ngeen a bind, bind leen ma lu leer ban position ngeen ci am. Ñi mënta bind nag nañ jël ñaari option yi. Képp ku gis ne ngor nga war a topp rek, jox ma cœur blanc bi mu topp ngoram, jëli ki nga xam ne si ne moo di Oumy Mbaye. Képp ku gis ne nag mbëggeelam la war a topp, sentiment la war a topp, na jël cœur rouge bi jox ma ko mu topp ci ki nga xam ne moo di Sasa. Léegi nag maa ngi leen di xaar ci commentaire yi, ngeen wax ma seen avis, lan ngeen gis ci diggante bii. Mais doon na lu doy waar, doon na lu sacré sama gars yi. Daa ngeen ci beneen incha allah. Fu laa vidéo bi tey, di leen jox dee ci beneen vidéo incha allah. Bu dee ko bés ne seen maa ngeen invité nga abonné, da nga like vidéo bu baax a baax. Jaa ngeen jëf.